Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Xamante ni moom moo xew ci dëkk bi, lu ñu xamoon déjà mooy jafe-jafe yi bari na, Ndar am solo lool, waaye tey jii boo fi ñëwee da ngay gis ne ñi ñu ko dénk, muy nguuru Sénégal, muy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk député, muy ñi nga xamante ni ñoo fi nekk maire, lenn rek la ñu wane mooy incompétence, yaafus. Waaw, certificat d'échec bu métti moom lañ leen délivré. Boo fi ñëwee tey di nga gis ne sonn nañ. Boo ñëwee quartier bu mel ni Guet Ndar bi ñu visité, ginnaaw raay, Jàmminaar, da ngay gis problème mu assainissement bi ni mu doye waar. Problème mu assainissement, ñu dund ak ndox yu bon yoo xam ni ngeen ko gisee ci image yi, jéggi na dayoo. Donc bu loolu weesoo, dëkk yu mel noonu, muy Jàmminaar, muy ginnaaw, muy Guet Ndar, am solo bi ñu am solo te école boo xamante ni tey ji mën na tàggat seen i xale, seen doom yi dañuy génn di jàngi fu gën a sori. Te loolu jàpp nañ ne tamit du dëgg, du yoon. Mel ni amuñu ay njiit. Waaw, daanaka ñi am njiit, ñi ñoom tey jii daanaka doy na waar, seen njiit yi jëriñuñ leen dara, gisuñu leen, dégguñu leen. Donc seen jafe-jafe yi, muy wàllu assainissement, muy wàllu napp gi ak jafe-jafe yi ñu am, muy wàllu embouchure bi, mooy bël bi, li ciy dee ci nit bari na. Nee nañ ëpp na tey, ëpp na 500 yoo xamante ni faatu nañu ci, ñoo xamante ni faatu nañ ci biir. Muy wàllu plateforme gazière bi nga xamante ni nekk na fi, nga xamante ni tey foofu seen xeer bi nga xamante ni nee nañ fa lañ doon sàkkoo lu ñu am, muy jatara, nga xamante ni moom la ñu yaakaaroon, tey ji dañ koy dégager avec la plateforme. Mais il faut penser à la reconversion. Tey ji mënatuñu dem ci gaal gi, te wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ yoo xamante ni foo ko takk weesu na ko, seen doole lañ yaakaar ak seen xam-xam bi nga xamante ni moom mooy napp. Te tey ji gisuñu koo xamante ni mën na leen taxaw. Ñun loolu jàpp nañ ne ñëw tekki suñu ba dégg ko ngir jottali ko ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk, loolu mënatul nekk. Le ministre de la pêche, le ministre de l'éducation, le ministre de l'assainissement, le ministre de l'Intérieur, à travers ce plan Orsec, ils sont interpellés. Les populations de Saint-Louis ñoo ngi leen di xaar ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla métit bi foo ko takk weesu na ko, te faaw ñu taxawu leen taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la. Loolu tamit c'est pas trop demandé comme ni ñu koy waxee. Waaw, xam nga yow gisoo plan Orsec, man tam gisuma ko, wër naa ba sonn, fu ne dugg naa fa tey. Li ma gis daal mooy askan woo xamante ni sonn nañ. Li ma gis mooy askan woo xamante ni soxla nañ ku leen déglu rek. Li ma soxla, li ma gis mooy ñoo xamante ni ñoo ngi dund ak ndox yu bon yi, muy ndoxu taw, muy ndox yi nga xam ñooy bàyyeekoo ci foos yi. Li ma gis mooy ay jàmbaar nappkat yoo xamante ni tey amatuñu jën, amatuñu géej, ndax nee nañ keesu yabooy bi nga xam 100 la doon jar, léegi 60 000 lay jar. Loolu ça veut dire ce que ça veut dire. Ça veut dire que sonn nañ, amuñu interlocuteur, gisuñu ministre bi ñu dénk pêche bi, dégguñu ko, gisuñu ay député, gisuñu maire. Soxla nañu koo xamante ni moo leen taxawu. Léegi nag ñun ñi nga xam seen ndaw lañ, ñu yabal ñu, soxlawuñu xaar rentrée parlementaire pour taxawu leen. Loolu moo tax.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.